Dañ koy dafa am ku tooñ kuy jéggulu. Ñun dañu user ci benn droit, muy un droit constitutionnel, moom lañ doon exercer. Gis nga xale yi wàcc ba nattu dal leen ci. C'est regrettable. Mais xale yooyu dañu wàcc ngir kaasal seen bopp seen droit. Parce que xale yooyu dootuñu xalelu kenn, dañu nekk ci réew mi, gis ni réew mi.
Mais xale yooyu dañu répondre seen appel, dañu wuy ci seen wote.
Lu nekk dafa am.
Mais dañu wuy ci seen wote.
Lu nekk dafa am appel. Religion dafa am appel.
Politique.
Politique am appel. Ndaje am appel. Daayira am appel. Waxtaan am appel. Borom kër di def appel. Imam di def appel. Kilifa diine di def appel. Appel yi, c'est à tous les niveaux. Tout leader dafa am pour joxe orientation.
Mais Appel bu nit di dee ci politique bi lañ ko
pour def appel. Ma ne la tib bi rey regg lañ ci wutoon, waaye wutuñ ci rey. Tib boo ko tibbee regg nga ci doon wut pour suur, mu indi la ay vitamines ci sa yaram. Mais wutoo ci dee, Pape. Lii nattu Yàlla la. Mais xale yooyu, boo demoon ca seen dignité boobu, boo demoon Ziguinchor, da nga war a wax ki rey nga lañ war a wax. Xale yi tëbuñu tëb tiire seen bopp, dañ leen rey, dañu tiire à bout portant, janjang butit wadd, ñu yenn yóbbu mu dee. Kooku yaakaar naa ne rey ci Yàlla lañ ko séentoo, mais kookoo rey. Ñu fekk fa nag famille yu diñ, fekk fa ay moroomam, ñoom xamuñu luy ragal, ñu diiñ. Benn mettit lañ fa wax, mooy ñu rey seen doom ba pare joxuñu leen corps bi, nanguwuñ leen jox corps bi, nanguwuñ leen jox sax certificat de genre de mort. Maa ngi nekkoon ci côté maam ji, maam ji dend ak yaay ji. Maam ji ne ma nu ñuy def ba jot suñu doom, am nañ droit jël suñu néew. Mu nekk bis bu nekk dëcc, bis bu nekk ay jooy. Ñu rey xale bi ba pare tëj ko ci benn morgue, di garder morgue ba, kenn jegewul morgue ba, nanguwuñ ko autopsie, nanguwuñ leen a jox certificat de genre de mort, nanguwuñu jébbale corps bi seeni borom denc ko.
Mais honorable Honorable, xam nga
Waaw Pape, dans tout ça kan moo am faute, alors que xale yi seen droit de marche di droit, un droit constitutionnel moom lañ doon exercer?
Léegi
Xam nga bi gendarme yi ñëwee ca kër ga, lu ñu leen wax? Ni leen chargeur bi nga xam ne da ngeen ko for, mooy bi ñuy tiré ci xale yi, bu ngeen ko joxewul du ñu leen jox corps bi. Xanaa bala ñuy wax dara sax nañ joxe certificat de genre de mort pour wane ni dee na. Pape, loolu teguwul fenn la di set ak léegi. Ñoom nee nañu seen corps rek la ñu soxla, soxlawuñu leneen. Ñun ñoo insister pour ne nañu autopsie, parce que soxlawul autopsie. Ki doon tiire gis nañ ko, mu naqari ñëpp. Ki doon def gis nañ ko, te kooku dañ ko tiire mu dee. Mais am na ñeneen ñu tiire, ñu am ay blessures.
Bu dee Idrissa Goudiaby.
Idrissa Goudiaby, dañu def autopsie, mais li ñu wax dañ ko contesté, dañ ko contesté. Te heureusement que procureur bi nangu na ñu def contre expertise. Contre expertise bi, Yàlla dogal na jël nañ l'un des meilleurs légistes. Parce que légiste la, juge chirurgien la, expert la. Donc dina dem incessamment pour def contre expertise bi. Donc loolu mooy Idrissa Goudiaby, moom moo gaañoo Ziguinchor. Mais bu nit mënuloo nekk ci réew mu tudd démocratie, buy tëggoo démocratie, ñu yàgg yàgg yëgal suñu përëgu digg naan un petit pays à grande démocratie. Démocratie boobu, yow mi nga xam ne yaay ordonné, mu teg la fa nga nekk. Nga xam ne réew mi du royaume, nga xam ne dawal jàpp amatul, nga ni leader bu ne nañ manifester, dinaa la jàpp tëj la. Te dinañ dellu si ci tëj bi nag, Pape. Kenn du wax, ku wax mu tëj la. Su dee xale mu daal di tiire. Te xanaa même loolu dañ ko prévoir ci code pénal. Kañ ngay tiire? Est-ce que sax war nga tiire? Parce que dañ la ne defal sommation. Ñu ne la wutal sommation, wutal bruit bu sonore pour nga def sommation. Wutal loo mën a wax pour que foule bi yëg ni da nga leen bëgg a disperser.
Honorable.
Yow disperser woo foule. Defoo sommation, avertiruloo, yëkkatiwuloo micro. Waxoo dara lu dul jël rek tiire.
Xam nga
Code électoral boobu amul fenn, Pape Ngagne, amul fenn. Te su ma la ko waxee booye boo gëm ko, foo xam ne tere nañ fa doublon ci benn liste, amul, amul. Gis nga doublon dañ ñaari yoon lañ ko tere. Te article 173 alinéa, dernier alinéa moo ne ñaari doublon dañ ko tere. Doublon bi nga xam ne kooku dafa bokk ci liste nationale.
Maanaam comme liste bi Ousmane Sonko jiite woon, bokk ci liste départementale, maanaam majoritaire comme liste bu Barthélémy Dias jiite.
Léegi koy atam matul nag.
Kooku changé nañ ko. Kooku changé nañ ko. Moom li ñu reproché, vide juridique la, kenn prévoiru ko. Te vide juridique, juriste bi gën a nul boo ko laajee mun la vide juridique kii compétir lay profiter. Te ñun vide juridique ci la ñu sanctionné. Loolu moo tax nga gis liy juriste ci àddina si yëpp, du Sénégal rek de, du Mali, du Côte d'Ivoire, parce que ñoom dañu ne dañuy tenir ci Sénégal dox nekk état de droit, parce que dañuy inspiré wu ci Sénégal. Nga gis ku mel ni Ibrahima Fall, doyen faculté de droit, kooku du n'importe qui. Nga gis maître Doudou Ndoye, nga gis 51 juristes, bokkuñu ak 102 yu njëkk ya de, yi doon condamné bu njëkk nu état bi di doxale droit, bokkuñu, parce que ñooñu da nga ci gisoon ay sociologue, gis ci ay professeurs yu bari.
Honorable,
Mais ñii droit kese kese la ñuy liggéey. Ñu wax condamné li nga xam ne def nañ ko, ñu charcuter liste lu mësula am.
Lan la ñuy condamné?
Da ngay dugg histoire, da nga fay duggee ak élégance. Histoire da nga fay duggee ak lu ñu mën a nettali. Histoire da nga fay duggee ak lu jaadu. Mais loo xam ne la waa Gambie waxoon Yaya Jammeh ne ko bis boo tegee fetal gi ñu wote, dinañ xam ne moomoo Gambie. Waaye ku yore sa fetal, ku bëgg a marche, nga daal di tiire mu ne jaaj nag daanu, di rey doomu jàmbur yi, di tëj ay nit. Pape Ngagne, kaso dafa métti, kaso dafa métti. Te le président Macky Sall, c'est dommage que kaso la rek la yéene ay nga bi ñu interdire le 17, nu ñu def?
Mais kaso dafa metti, mais xam
Dañu dem Cour suprême. Dafa am benn jurisprudence boo xam ne Alioune Tine la tudd, parce que Alioune Tine dafa mësoon a yóbbu, dañ ko tere woon marche, mu yóbbu ko Cour suprême.
Tout à fait.
Cour suprême, ñun foofu lañ sukkandiku. Te jurisprudence, parce que mu ngi mel ne yow Pape Ngagne, ma ne la yow yaa waxoon ni Sénégal du royaume, nga ne ma mënuma ko wax, mësuma ko wax. Boo nee ma Pape Ngagne daf Waaw, yaa mës ni Sénégal du royaume.
Non, man moom maa ko mës a wax. Tout à fait.
Xam nga ma ñëw ni la Pape Ngagne, Sénégal du royaume, nga bëgg ni ma royaume la. Man la Pape Ngagne, yow yaa waxoon li.
Tout à fait.
Atte ma ci li nga waxoon. Ñun loolu lañ defa Cour suprême. Bi ñu ñëwee Cour suprême, mu ngi délibéré, presque 15 heures passé na. Fekk na booba ñun amuñu temps wu wax nit ñi ni leen tasaaroo leen, mais génnuñu de. Ñun ñëpp ñu ngi daje ci siège PRP ci VDN bi, fa lañ nekk ci kaw. Y avait rien. Ñi toogoon ci bunt bi, chauffeur yeeg garde corps yeeg yooyu, ñu ne leen bu leen amu leen droit toog ci biti. Gendarme yi ñëw dégager leen. Ñun ñu ngi ci kaw. Khalifa Sall moo wàcc, am ko daw ñëw yéeg ni Déthié jàpp nañ Khalifa. Déthié ni négal mu daw seet, génn si, wàcc si, mu ngi ànd ak Cheikh Youm, mu ngi ànd ak Moussa Tine. Boo gisee photo bi di nga ci gis Moussa Tine. Ñu jàpp Déthié, c'est-à-dire dañu ciblé woon ay nit. Te lépp ci élection yi la bokk. Pape, dinaa la ko expliquer soo ma ko mayee. Mbaa yëg nga ni opposition or la ci démocratie? Gis nga, am na loo xam ne bu opposition amul fii, muy def comme pays dictateur yi, économie réew mi ci boppam lay jàpp, parce que loolu dafa bokk ci indicateurs yi. Ñun bu ñu doon jaay Sénégal du temps de Wade, dañ daan wax une presse libre, une société civile en état de veille et d'alerte, une démocratie réelle boo xam ne opposition bi day am droit de marche, opposition bi day am droit de manifester. Loolu ci indicateurs yi ci réew mi pour suñu partenaire au développement.
Dara changé wu ci.
Bokk ci.
Dara changé wu.
Changé Sénégal gii, Sénégal gii.
La wax ma lu ci changé ci loolu.
Xanaa ni opposition dootu fi marché di jàpp ay opposants, ay député en session, di leen jàpp, di leen tëj guleet guleet, ay député en session